Bi nga koy mën a jox, joxagoo ko ko parce que seqagu leen dara, n'est-ce pas?
Si, sekk nañ ko kay, mais dañ ko sekk, ñu dund ko benn yoon. Mère bi bëgg ko def yoonu tool, maanaam bëgg ma ci sonal, ray ma. Te instant bii nii man bëggatuma en fait, puisque man bëggatuma, bëgguma dugg dund si affaire yooyu ba accroche.
Collé, kañ nga seq ak mère bi? Jàll ci leneen. Allo?
Oui, ma bestie, comment tu vas?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm, j'espère que.
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Bon, my bestie, dama la bëggoon nettali sama problème. Bon, pour ngeen jàppale ma ci bu baax.
Waaw.
My bestie, benn mère lesbienne moo ma sonal wit, bëgg yàq sama avenir.
Waaw.
My bestie, sonal ma te mère bi à chaque fois day bëgg di nekk ak man, te man ak doomam ñun ñooy ànd.
Waaw.
Mu nekk affaire bu grave parce que man ak doomam, depuis que ñuy nekk xale, ñoo bokkoon classe, ñoo bokkandoo.
Attends, doomam bu lan, jigéen wala góor?
Doomam bu jigéen lay ànd ak.
Waaw.
Man ak moom ay meilleurs amis lañu.
Waaw.
Ñoo bokk troisième ba terminale.
Waaw.
Mère bi mu sonal ma, yaayam sonal ma wit.
Yaayam nu mu la sonalee, Collé?
Maanaam yaayam, mère bi lesbienne la, loolu lay dund.
Lesbienne la, waa yow léegi doo ci.
Mais mère bi daal, genre dafay bëgg di nekk ak man, di sekk ak man à chaque fois. Dafa dem ba doomam, ba tey doomam xamagul dara ci problème. Bon, man nag dama bëgg la laaj ba xam ndax mën naa ko ko wax wala, parce que sama avenir mu ngi bëgg a yàqu. Mère bi mu ngi bëgg nekk ak man, di ma proposer du n'importe quoi.
Lan la lay wax mère bi exactement?
Bëgg nekk ak man, naan ma ko genre bëgg ko ma koy maccal ay affaire am, ay loolu noonu.
Nii rek mère bi ñëw rek nii wax la ko comme si ce n'est rien fait.
Nii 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 nii, bëgg nekk ak man nii nii nii, mère bi di ma envoyé ay vidéo, my bestie.
Ma chérie, attends, parce que attends, j'ai raté quelque chose wala c'est comment? Mère bi dafa ñëw rek nga dugg ci si biir kër gi un bon jour, mu ne la Collé kaay. La diva.
May def depuis que may def troisième.
Waxuma loolu de, loolu suñu yoon nekk si Collé. Dama ne mère bi li muy li ngay dund, li muy bëgg a dund ak yow, loolu laa lay wax. Dangaa ñëw nii dugg ci si kër gi un bon jour, mère bi ne la Collé kaay. Ba Collé ba nga ñëwee ba ci mère bi, mu ne la nii rek comme si ce n'est rien fait, damaa bëgg nga maccal ma sama aana bi nii.
Nii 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 nii, te am na jëkkër, am ay doom, am ay goro, nekk mag di liggéey. Nii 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 nii, chaque jour, chaque jour, chaque jour daf koy bëgg di dund ak man. Dafa dem sax ba daf may invité yenn endroit yoo xam ne man musuma fa dem. Bëgg yàq sama avenir nii nii nii. Nee na daal moom jigéen góor safu ko, jigéen moom moo ko. Nee na moom man plaisir bu ma koy mën a jox mënu ko amee feneen.
Bi nga koy mën a jox, joxagoo ko ko parce que seqagu leen dara, n'est-ce pas?
Si, sekk nañ ko kay, mais dañ ko sekk, ñu dund ko benn yoon. Mère bi bëgg ko def yoonu tool, maanaam bëgg ma ci sonal, ray ma. Te instant bii nii man bëggatuma en fait, puisque man bëggatuma, bëgguma dugg dund si affaire yooyu ba accroche.
Collé, kañ nga seq ak mère bi?
2 ans.
Attends, ba mu la nee maccal ma sama aana bi, foofu nga ko maccalee aanam?
Waaw.
Collé, yow it.
Instant bi loolu musuma ko dund, my bestie, xaw ma ko, musuma ko dund, mais mère bi mi ngi commencé yàq sama life carrément.
Non mais sérieusement Collé, tu es sûr que ne jour boobu la njëkk? Tu es sûr?
Je te jure devant Dieu, mais jour boobu noonu ba tey mënuma, awma jàmm, awma salaam, mënuma dund sax vie normale ak moom. Puisque mère bi homme de tenue la, am ay doom yu mag.
Léegi nee na bés si question yi na gën a xóot. Non, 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 da ngeen bëgg ma wax affaire taat, du ma ci dal. Xanaa yow da ngay capture vidéo yi moo tax nga naan ma question yi na gën a xóot. Du gën a xóot, dugguma ci biir néeg bi naan ko noo ko maccalee. Xarit, bu dee da ngay capture bii, doo ko yóbbu. Bii moom du xóot. Fii laa yem ci question yi, maa ko tey yemale ko fii. Doo dégg de. Wax kay, xam nga da ngay mballu, je sais pas, da ngay capture. Toog fii temps yi dama bëgg a dem Sénégal. Bii moom doo ko capture di ko yóbbu. Te naan fu ñuy daggee sama capture yooyu di ma nii di ma xas. Ku ma xas yow doo commentaire de, waaye ku ma xas nga like, dem jëli sa faux compte boo xam ne bu ma la bloqué du la def dara, nga dem jël ko te naan kii ku bon la, di nettali li xew ci live bi yëpp te naan duma ko seetaan. Mooy ñooñu nga xam ne live buñ ma taf, fuñ may xasee ñoom ñoo ma fay xas te naan duma ko seetaan, waaye ñoom ñooy nettali li xew ci live bi yëpp ci ki nga xam ne du ma seetaan. Ci nga bokk xarit. Question yi du xóot, fii laa ko yemale. Ak kay maa ko tey yemale ko fii. Xam naa li ngeen di xaar ci man. Bii du yooyu bés si boobu, waaye du fii. Public procureur mu ngi fii toog, doo mballu yow. Dama ne Léegi lu taxoon nga andi problème bi ci table yaa ngoone bi?
Parce que dama sonn. Ay bestie, man ak doomam, depuis que ñu nekk xale ñoo bokk classe ba waxee ak yow nii, ñoo amandox bak man ak moom. Xam nga.
Waaw.
Am na yoo xam ne boo.
Allo.
Am na, waaw, non, moom sax duma iri sax si kër bi, franchement parler, parce que chaque jour daf naa ma am naa beneen kër, mën nañu dem foofu noonu, wala soit bëgg ma yóbbu ay comme genre yenn hôtel yi, bëgguma tudd tur.
Non, non, non.
Waaw.
Daf lay bëgg, mais ba léegi defagu ko.
Si, def nañ ko benn yoon, mais genre daf.
Waa, benn yoon bi du woon ci biir kër gi foofu? Du loolu nga wax?
Gi la waa, mais léegi genre moom daf ne comme fii que am na ay goro.
Ma ne, n'est-ce pas nga ne ca kër ga la, foofu la la ko proposé woon, foofu nga ko maccalee woon. Léegi moom laa lay wax, nga ne fi mu ne nii daf la bëgg iri ci hôtel. Kon iree gu la, parce que voilà, nga ma ne nga dema iri Collé, kër googu doo fa téye sa tànk.
Non, man teewoon naa fa sama tànk complètement, mais comme mu ngi mel ne rek nga ay xarit, genre des fois ñu ñëw di àndandoo, des fois doom ji day ñëw sax suñu kër fii passé fi weekend. Xam naa li may wax sax buñ ma xàmmee, parce que day ñëw suñu kër di fi pa moom à chaque fois sax day bëgg may ànd ak doomam, genre pour rek may ñëw ci kër gi pour mu may mën a di ma gis ñuy gisante et tout. Mais ak vidéo yi may envoyé, di may woo tout le temps, amatuma vie depuis que ba ma ko commencé fréquenter 2 mois, amatuma vie. À chaque fois day bëgg di may woo, xam nga, di bëgg di may woo ay appel vidéo et tout, wala soit mu naan naa ko defaral ay vidéo.
Collé. Collé, ñaataat nga am?
28 ans.
Collé, xanaa man nga bëgg a joomal wala live bi nga bëgg a ñëw jom kii ñu, je sais pas, andil ñu kii rek histoire rek, boo paree wàcc dem sa yoon te naan nax naa leen.
Non, je te jure, problème bi ma leen.
Non, amul je te jure. Collé, kañ la yabel dugg sama digganteeg yow wala? Non, lii mooy lan, s'il vous plaît? 28 ans, kii 28 ans, ku ko mën a dugal ci ay 28 ans? Bu doon danga ma ne 19 ans la am, 20 ans la am, ma ne la peut-être. 28 ans, 28 ans, yow kan moo lay ñaan ñëwal def lii par force? 28 ans, wàccal sama live yow, gaawal. Collé, na gaaw, wàccal. Waaw.
Genre samay parents dañoo divorcé.
Ok.
Léegi sama yaay ba dafa am ak beneen jëkkër. Bi samay parents divorcé, man sama yaay laa desal. Léegi sama yaay dafay voyagé. Léegi sama yaay bu voyagé, man ak sama jëkkër yaay ñoo fi des. Man sama yaay, man xaw ma daf ma bañ, xaw ma comme ça. Man lu sama jëkkër yaay bu wax, moom lay gëm. Man su ma waxee, man du ma gëm. Day wax ay comme ça, man le fait que bëgguma ci comme ça mu amaat beneen jëkkër, marié waat ak keneen. Parce que sama yaay ki marié presque genre bu moroomam daal.
Waaw.
Léegi genre sama ak sama kii bi, sama jëkkër yaay buñ fi desee, moom yàgg na ka yàgg daf may def ay annonce du genre di ma yëndu wala mu may làmbatu et tout.
Collé, ñaataat nga am?
Man 19 ans.
Laay, yow moom nu ma mel baax na. Waaw, parce que bés si nga apprécier moo tax. Je sais que je sais pas, mais c'est pas grave. Nga de ñaata at nga am, ma chérie?
19 ans.
19 ans. Bii pa la moom la njëkk a sàkku tey xaw ma kañ la la sàkku ni?
Lii démb si guddi la ma ko def.
D'accord, démb ci guddi mooy première fois bam la sàkkoo.
Genre daan dama def ay affaire, mais démb si guddi la may njëkk la may soogay sàkku.
Démb ci guddi la awra bi doo koy dugg.
Waa.
Lan la la doon def avant?
A dugg ma genre au début sentir ma ko woon sax, damaa jékki.
Ma boole la ak benn policier nga porté ko plainte, ma chérie.
Ah, bis ci après dinaa la woon sama yaram yëpp nu ko def, dinaa la ko photo envoyé la ko.
Photo ko, ma chérie, parce que franchement parlant, man gëmuma la personnel. Je pense que ne dangay théâtre. Pourquoi? Parce que sa jooy yi ñorul en fait, sa jooy yi jooy forcé la, jooyu théâtre la. Non, ma chérie, déjà bul photo envoyé, defal appel vidéo ma xool la. Déedéet, nële nële, defal léegi appel vidéo ma xool la. Jarul ngay def ay photo, wan ma léegi ma xool. Attends, ma yóndee la vidéo bi. Voilà, defal naa la vidéo.
Ci kii bi ñëwul de.
Si, ñëw na, ma chérie, acceptel changement bi. Yéen ñi may woo, s'il vous plaît, xaar leen ma woo kii appel vidéo. Bàyyi leen di ma woo, sinon du ma mën a woo kii appel vidéo. S'il vous plaît, bàyyi leen ma ma woo kii, ma vérifier histoire am bi, parce que lii bu fekkee dëgg la dafa doy waar. Comme ça ñu def ci dara. Ok, bon, dira pas que j'ai pas insisté, n'est-ce pas? Woote na ba mu rejeté appel bi, kon nag lu ne fànn kenn du ko jéem a jeex.
Mais man ak benn doomam ñoo fi nekk ak moom kese, amul jabar, amul dara. Dama jaaxle.
Bu fekkee mu ngi kon xamal ne jaay peut-être daa koy remplacer ak awra caoutchouc. Nijaay ji de ñaari awra caoutchouc yu doy waar la teg ci néegam.
Bu ñuul ak bu xarawa de, boo ko seetsee daal moom dalay laaj boo ci bëgg rek. Yow tubaab nga bëgg mu soq la wala africain nga bëgg mu soq la? Xanaa du nijaay andi fi sa nijaay ba pare bëgg maa dugal, doo ma dugal de. Laay la xëy la laa yow nee nañ koo ëpp li mboq mënoo koo jëw. Wuy ma, nijaay moo la andi table yaa ngoone bi de, waaye nijaay yaa pare nag, nijaay yaa pare kay. Boo mënee rek mën nga. Nijaay moo pare teg ci peut-être nijaay bu kurung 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 la yor, nijaay bu ñuul kukku la yor peut-être. Moom daal teg na tubaabam, teg africain am. Nijaay boo dugg see si biir néeg bi moom daal day def tuunu neen, teg trois trois la la nijaay di tegal ñett. Mu ne la boo bëgg tey, tubaab nga bëgg, marron nga bëgg, wala ñuulee kukku, wala dër nga bëgg, goudron, yow nga tànn. Ma ne ko nga daal di tànn rek. Foofu xama yem fii sax, fàtte naa ne procureur mu ngi. Ay daal faa naa la dangaa pare yow ci góor. Uuf.
Allo Sap mais si dama amoon benn situation bu ma la bëggoon. Man ñetteel la. Troisième femme Sénégal laa nekk. Sama jëkkër extérieur la nekk.
Yow dangaa bëgg ne nijaay bi góor jigéen la. Bàyyi leen yooyu, nee naa leen affaire góor jigéen dafa sensible, bu leen ko jiiñ nit nii daf loolu dafa rëy. Arrêté leen. Nijaay bi mu ngi iri, bu doon góor jigéen la du iri jigéen ci biir këram, kon da koy jël di ko def ci bu naaneesam, ci jigéen ñi la koy def. Arrêté leen, bàyyi leen yooyu. Góor jigéen bu leen ko jiiñee nit nii dafa rëy. Allo?
Allo waa Bessie.
Oui, baal ma xarit waa.
Non, amul problème.
Merci.
Léegi ma ne la man troisième femme la.
Ok.
Léegi sama jëkkër moom extérieur la nekk.
D'accord.
Léegi en fait dafa am sama benn meilleur ami boo xamante ne man ak moom ñoo jàngandoo. Léegi moom dafa bëgg dem bon, enfin France, sama jëkkër France la nekk. Léegi moom dafa bëgg dem France. Bon, léegi mu waxoon ma ko et tout, vu que man ak moom lépp la ñuy partager. Après mu ne ma que genre dafa bëgg dem France, ba xam sama jëkkër mën na ko defal ay affaire de prise en charge, ay logement.
Waaw, si, parce que dañ koy soxla.
Exactement.
Da doon dem pour lan, ay études am?
Pour ay études am.
Waaw, kon day soxla ku ko garantir, ok.
Exactement. Léegi après ma wax ko sama jëkkër, sama jëkkër moom amul benn problème en fait. Bon, il est stable financièrement. Moom fi mu nekk, enfin si nekkul Paris nag, bon si ville la ci kii la nekk, ci province yi foofu la xaw a nekk. Foofu la yor këram et tout.
Kumbista, mon bébé, merci.
Ma wax ko sama jëkkër, sama jëkkër mu ne moom il trouve pas de problème à ça.
Waaw, vu que sa xarit la et tout, voilà.
Exactement.
Ça se
Vu que en plus man sama sœur laa ko yàgg a jàppee en fait. Léegi après sama jëkkër daa koy defaral affaire yi, defal ko ba defal ko sax prise en charge parce que elle avait du mal à trouver, dañ doon aski dañ doon laajte benn somme.
Oui, loolu la, si.
Exactement. Léegi moom ko defaree après pour déposer visa, Yàlla def ko mu am visa. Léegi bon, très prochain, damay bañ a wax mois bi pour muy.
Non, éviter le détail yooyu yëpp, c'est bien, waaw.
Exactement.
T'as raison.
Prochainement la war a dem fekk, enfin dem jàngi ci quoi. Léegi barki dem dama toog mu toog mu ne ma ba xam ne mën naa ñëw sa kër et tout. Ma ne ko ñëwal parce que man je vis en appartement, sama jëkkër man, comme je t'ai dit, man je suis troisième femme. Et tout. Sama jëkkër de temps en temps dañuy dem Ñun de temps en temps dañuy dem France pour des vacances et cetera, mais man fii laa yor sama liggéey et tout.
Mon amour, merci.
Sama jëkkër moom kese moom moo dëkk. Léegi sama xarit bi mu ne ma Léegi en fait comment on s'organise?
Ma defar.
Ma ne ko comment on s'organise si nag? Mu ne ma waaw, parce que sa jëkkër moom ma defar prise en charge, donc man si këram laa war a dem. Ma ne ko yow ñun waxante wuñu woon loolu. Ma ne ko genre man De papier bi rek lañ waxante woon ni que defaral en fait.
Kumbista.
Après mu dem ba non, man dama jàpp ni man ku la defaral loolu da ngay dem dëkk këram. En plus yow nag mu doon wax ni que sa jëkkër moom foofu kër la fa am, amu fa sa appartement, donc du coup moom war na dëkkal. Léegi man nag man sama question mooy loolu, est-ce que man, parce que man je trouve ça un peu illogique en fait, parce que loolu pour man wow sax am. Léegi mu ne ma ma ne xaaral ma waxtaan sax au moins ak sama jëkkër. Ma wax ko sama jëkkër, sama jëkkër mu ne ma moom il trouve pas de mal.
Kuy xalam di ca jaayu de barke ba yaay borom moom, waaw.
Exactement, mu ne ma man je ne trouve pas de mal à ça et tout. Bon, bu ñëwee fii nekk quelque temps après man dinaa ko mu ne ma man dinaa ko utal logement bu la kiiwee, mais vu que sa xarit la, comme sa sœur la et tout, man je trouve pas de mal, man nga ñëw fii et tout. Te man lu ma fiy nekk si kër gi du bari. Léegi man nag xaw ma nan lay réagir ba si moo tax ma ne xaaral ma woon la.
Ma chérie.
Bu la seytaane jay mëkk mukk si kër àdduna. Gis nga nit ki, loo ko wóolu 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 ak ku mënti doona, loo ko wóolu wóolu wóolu, day am yenn yoo xam ne bul fa dépasser. Ne tente pas le diable, comme ni ko tubaab di waxee. Bul tenter seytaane de. Niñ naan seytaane daa bari doole moo ca ne.
Des fois daf may wax daan ma àndal ak sa copine bi nga dem fii, nga voyage, nga lii nga la moom. En fait, xam nga, gis na luxe bi may vivre, gis na ni que sama jëkkër mi ngi may defal lépp et je me dis que peut-être que elle veut ma place wala man daal xaw ma daal.
Elle veut ta place. Yow foofu nga toll. Xam nga yenn baaxaay yi, boo ko baaxee da ngay mujj i jot. Je parle pas de toi, en général laay wax. Yenn saa yi nga baax ba ñu jàpp, ñu yëkkati la ba sa xarit la de. Kii bokkoog moom nday ak baay, xarit la, xarit. S'il vous plaît, man sama raq bu ma bokkal nday ak baay sax doo dëkk ak sama jëkkër fu ma nekkul. Waxuma la ak ay xarit, déggoo ma de. Sama raq bu ma bokkal benn deret laa la wax, benn deret, wala sama mag bu ma bokkal benn deret, doo dëkk ci sama kër goo xam ne sama jëkkër mu ngi fa te man dëkkuma ci kër gi. Pour te dire, kon xam nga man ba xarit xalaatum sama juróom-ñaari xel xalaatul ma bàyyi sama xarit ak sama jëkkër. Ak lu ma la wóolu wóolu xarit, lu ma la bëgg-bëgg xarit, dafa am foo xamante ne wax dëgg Yàlla limite la boo xam ne waroo ko dépassé. Muy xarit doo dugg sama biir néeg. Man bu may fanaan ak sama jëkkër, sama xarit du fa dugg. Jamais, au plus grand jamais. Man xarit sax bugguma ngay jaabante sama kër. Pour te dire, man yooyu ay xaritoo bokk bokk boolewu ma ci yooyu. Sama kër mbirum lacc nga ñëw sama kër, toogal sa kër, ragaluma loolu. Boo fa bëree tànk, ma ne la xarit ba nga ne ma ah, ma ne la toogal sa kër, toogal sa kër. Kañ ngay toog sa kër? Looy ut fii tout le temps, tout le temps? Lan la? Boo cee insister sax, ma ne la bu dee sama jëkkër ji nga bëgg na fi xaritoo bi yam, sama sëyee ma gënal xaritoo luy loolu. Waaye nii ngeen di def di xëcc ay xarit, di am lu ngeen di jomba wax ak lu ngeen dul jomba wax. Moom tu as trop frustré sa digganteeg sa jëkkër ba xoolal sa jëkkër fu mu ne nii mu ngi koy xajal place te yow bàyyi woo ca xel. Yenn saay seen jëkkër yi dañuy génnal gën génn ak seen xarit yi ci pet te du ngeen ko xam. Yow xamoo góor ñi rek bàyyiwuñu xarit. Am na ñu ko jomb. Ah, am na góor yoo xam ne bu ñuy romboon sa propre deret, sa xarit boo connaissance sax, mu ibbi ay tànkam, ku góor ki diñ na diñ boo xamante ne da ko fay romb. Le fait que nga xam ko rek mu romb ko fa, du ko xool. Waaye am na góor yoo xamante ne rombuñu loolu jo. Am góor yoo xam ne rien nga sañ sax jël sa kaamil teg sa loxo. Nee naa leen benn góor du ma dugal safara, xalaatuma ko. Buñ ma ne woon tey sa borom kër bii est-ce que day doxaan, ma ne la sa xaw ma, du ma dóor sama loxo ci ëkk di ñàkk sama loxo bii, dama koo soxla. Pour lan? Góor ñi dañoo lëndëm de. Attention ma chérie, attention. Moom bu fekkee dafa bëgg a tukki, loo doon doon sama xarit, xarit jàppalew ma la, barki rasulilaay, jàppalew ma la de. Bu yeboo nga ne ma dafa soxor, bu yeboo seen waa kër soxor ne damaa soxor, bu yeboo xarit yow ci sa bopp xaritoo bi dagg ko léegi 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 léegi.
Merci, merci.
Waaye nga bàyyi. Non, yow, c'est toi qui vas m'excuser, ma chérie. Baal ma, merci bébé Soda. Non, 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 c'est toi qui vas m'écouter parler, ma chérie, parce que franchement, yow nan la sa xarit di ñëwee, sa borom kër lum la jox ne joxal sa xarit bi, lum la may ne mayal sa xarit bi? Lan mooy lii? Yow bu yàggee ma taaj la tee sant ne la yow lan la, yow lan la, yéen nii baaxaay la wala yow yaa quelque chose avec sama xarit bi? Man yooyu duma ko bàyyi mu sedd de. Ay xaritoo yi nii laa ila, man dama ñaaw njortu yow, man dama ñaaw njortu yooyu ba dama ci mën a bàyyi xel. Man duma toog ba nit dab ma ne ma may xaar affaire yi, gis affaire yi di raam di ñëw di dugg ci sama biir kër, ëllëg ma lijjanti ko, ma bàyyi ba mu am ñëw dëkk sama kër, ma doogee naan dama koy génne. Fekk man sama xarit bi nangu na sama xelu jëkkër bu yàgg. Boo xefee sax sama jëkkër ne ma jiitul say xottu gunge seet, fekk c'est trop tard. Ma nekk fi nag naan damay defante. Kan ngay defantel? Yow dàq nañ la bu yàgg, sa jëkkër fàtte na la bu yàgg, xelam yépp mu ngi ci sa xarit bi, parce que góor lu bees lu ne bëgg na ko ba mu des bàmmeel, ñépp ko xam. Sa xel xelam yépp dem ci sa xarit bi, nga doogay ñëw nag di ut solution. Yaa ngi nii, yow dañ laa sës si miir bi, xamatoo fooy dem. Xam nga ne sa xarit boobu bis boo demee ba dëkk sa kër jëkkër jooju, nga xam ne yàgg na ko, yàgg na laa teg bët. Saa su nekk mu naan la sa jëkkër ji dafa coofeek, dafa lii, dafa laal. Hey, ba nga ne ma ah, ma ne la génneel sa gémmañ goog ci sama jëkkër. Lan la? Sa jëkkër dafa rafet, sa jëkkër dafa lii, sa jëkkër boo ma ko doon tooñee de lu. Waaye chaque jour nga dëkk sa jëkkër lii ak lii, chaque jour ngay gisanteeg sama jëkkër di ma wax lool. Sama jëkkër tam fu ma tourné bu loo ma jox ne ma séddal sa xarit bi. Lan la? Yow boobu ba léegi amoo ñaaw njort. Yow xale jigéen ñi, dee leen ñaaw njort, dee leen ñaaw njortu. Xarit du koo bokkal benn deret, xarit du koo bokkal benn deret. Encore une fois, da ngay am foo yem ak moom. Booy sëy bokkut ak célibataire, attention ci loolu.
Sa xarit sëyul, yow yaa ngi sëy. Même bu dee sa xarit mu ngi ci néegu sëy, boo gisee ne mook sa jëkkër, sa xarit bu ko permettre mook sa jëkkër ñuy xaritoo. Man sama xarit doo xaritoog sama jëkkër. Pour lan? Lan ngay xaritoog sama jëkkër? Lan ngay wax ak moom loo mun ta wax ak man directement? Lan la? Sama xarit doo xaritoog sama jëkkër, mayuma la accès ci sama jëkkër ak xarit boo mënti doon. Je pèse bien mes mots. Am leen fulla ci yooyu, xam leen fu ngeen di yemale seeni xarit. Di dugal sa xarit sa biir néeg, mu xam lépp, xam sa biti, xam sa biir, loo xam lu ne, sa intimité, bàyyi woo dara lu nekk a war a jaar ba yàq. Loolu yow yaa ŋaang si sa gémmañ googu wax ko ndax mën a nettali. Nit ki dafa sa waa kër sax, sa propre waa kër dafa am fooy yem ak ñoom ci wax, à part sa yaay. Sa yaay daal, bu dee sa yaay dafa ragal Yàlla, yaay yooyu nga xam dañoo ragal Yàlla, ñooñu nga mën a wax sa biir ak sa biti, mu ëmbal la sa sutura te di la teg ci yoon bu baax bi. Waaye ay xarit, ay sœur, da ngay wax ba wax lu ëpp. Bu ko defee nit ki bu la waree jaar, xarit bu la waree jaar fenn, dala fay jaar, mu yomb ci moom, mu am la facilement. Def leen attention. Ah, yow yaa ngi nii, sa xarit bi, gis nga sa jëkkër nee na la amul, moom amalu ko, parce que sa jëkkër dafa yàkkamti sa xarit bi ñëwaa ak moom. Bu yeboo nga def loolu sa bopp bi. Merci Aw du Pont. Bu yeboo nga def loolu sa bopp. Ku ñu ñoom ñaar mun nañu gisante foo ko xameewul. Bu yeboo loolu foo tëdd dee ko njegenaayo. Instant yi waxuma la le coup est déjà parti de, waaye xamal ne fu mu ne nii, ah, lii raam ca ñag ba la jëm de. Xarit, lii xeeñ moom neexul sérieusement. Te yow boo deful xam nga xel ne lii xeeñ neexul.
La dernière fois mu ne ma waaw, sa xarit bi et tout, est-ce que duñ ko jëndal ba du ma ko jëndal billet bi comme ça ma may ko billet bu ñëwee France. Ma ne ko non, il est hors de question. Ma ne ko il est hors de question. Moom bi bëgg a ñëw France, mën na lijjanti boppam, mën na jëndal billet boppam.
Ba yow sama jëkkër, yow nga ne sama xarit bi, yow garantie sama jëkkër fu mu ne nii daal, yow daal, yow je sais pas l'évidence, danga ci bëgg a teg sa tànk wala man nga bëgg ma waxal la ko. Waaye cas bi buñ ko toppee, sama gaañ tim topp kaa ak man mii ak yow mii, bu ñu toppoon cas bi def suñuy investigation, buñ ko xoolee ba ci biir kii, ñaar ñooñu noonu ñu ngi lëkkaloo ñoom ñaar.
Ay bés bu wax la.
Ne bugguma ko woon wax, waaye dama bëgg nga xam fa nga jëm, xarit.
Waaw, man dinaa xamal sama bopp bu baax kay, mais man damaa xamul instant bi lii ban position nan laa war a réagir en fait. Man waxtaanee ko catégorie ba que loolu il est hors de question, mais man xaw ma nan lay réagir en fait.
Fi mu ne nii amoon nooy réagir, c'est trop tard. Sa jëkkër jox na bopp sa xarit bi, ma chérie.
Ay bestie.
Ba ma chérie, lu ne faan kenn du ko jeex. Da nga bàyyi affaire yi. C'est pas que gisoo affaire yi de, gisoon nga bu baax affaire yi, ma chérie, mais non seulement buggoo woon ñaawoo ak sa xarit boobu parce que seen xaritoo ñor na la, ndax yow da nga sincère te moom sincèreul. Am na ñoo xam ne buñ la gisee, merci Perle, am ñoo xam ne dañ lay xool gis sa jëkkër mu doon góor gu baax di la toppatoo nu mu waree, ñu bëgg a jël sa place. Xaan du baax parce que amuñu accès benn yoon, amuñu fu ñuy jaar ba mën a jot ci sa jëkkër. Comme yow ci yow dof bii nag bii la ñu mën a jaar, wax ma la yow, je dis en général, comme yow ci nag bii nii lañ mën a jaar pour am sa jëkkër. Léegi dañuy ñëw xaritoog yow. Yow nag nga doon ku sincère parce que sa xol dafa laab. Moo tax genre yu baax yi, wóor na Yàlla, ay coup dur rek la ñuy am. Genre yu baax yi ay paaka ci ginnaaw rek la ñuy am malheureusement. Kii looloo ko dal. Kii ñëw na xaritoog moom, fekk yow moom dafa am, même bu dee xarit petit ba grand la, loolu day am. Loolu day am. Nga dem ba am jëkkër, moom amul jëkkër, wala am na ay copain de, waaye faale wuñ ko. Copain mi melul ñu ne sa borom kër. Léegi lii mooy nag jugal ma toog tam ñii bañuñu ci dara. Kii beeg dama bëgg a dem France jàngi jéeg, loolu yëpp dil la pour am accès ci sa jëkkër rek la. Moo tax ma ne la fu mu ne nii bay woy na mbuus de. Man bu ma doon yow dinaa dem xool Yàlla mi ñu tiim, xam na ne dinaa dem xool mara bu mën, mara bu mën ma récupérer waat sama xelu jëkkër ba ma ko nee kii li nga bëgg a def, li nga ko bëgg a defal, garantie bi teg ko ci suuf, lépp lay naan sama jëkkër mu bàyyi. Dinaa noot sama jëkkër. Yow luy loolu, yow dinaa noot sama jëkkër ba mu dama ne la fii si ay bés si non lijjantiwuma loolu, man la laaj, laaju leen.
Si man moom sëy bi jaral na ma, franchement jaral na ma bu baax a baax a baax.
Ma chérie, man de wax dëgg Yàlla, bu ma xoolee ne sama jëkkër ji am na benn xale bu jigéen bu bëgg a jël sama jëkkër ji, man nee naa leen xanaa man du ma jug benn jigéen du toog. Yàlla mi ñu tim xam na ko. Capable loo capable benn, capable naa ko téeméer, du ma la bàyyi. Dëgëree naa noonu bopp, sama sëy jaral na ma ko. Xanaa man ma dem ma pare ci sama jëkkër, bëggatuma ko, ma bàyyi ko mu dem xooli leneen. Waaye tant que man maa ngi bëgg sama sëy mu jaral ma rek, e lum la jaral yow mi ma bëgg a yëkkati dina ma ko jaral. Barki salaatul fatiha. Nii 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 aw ma pexe, damay dem joob sama jëkkër. Sama jëkkër la, dinaa ko liggéey ba moom bu ma ko nee jugal mu jug, toogal mu toog. Dinaa ko ngoy ba mu ne kodd xarit ba pare. Ma ne ko gis nga kii visa bi te duma ci tardé de, léegi laa koy dem defi ji.
Ba pare bu ma ko nee visa bi, ma ne ko xoolal garantie bi, tegal ci suuf. Yow ci sa bopp ne ko yow mënatoo ko jël dara dara dara, annuler lépp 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 lépp. Fu ko sama jëkkër di jàppale te waaw, bu ko sama jëkkër jàppale wul, ku koy jàppale? Amul moyen. Kon cela veut dire mënul tukki. Ba pare xaritoo bi ci boppam croix. Xarit yoon boo jaarate du ma fa jaar. Yow moom dinaa la croix abadan daay man. Kii moom day jël sa jëkkër ji de, fii ngay xullee ba mu nangu sa jëkkër ji nag nga jow mi. Li mu bëgg, cela veut dire visa beeg jëndal ko ko mu dem yoonam. Gis nga ne daf ko commencé di off, di dammal xef. Fii la olo nit ñi bu ñu naan kuy man musuma woon d'accord ci loolu de. Booy sëy doo xaritoo ku sëyul. Loolu moom musuma ci woon d'accord, waaye tey d'accord naa ci. Barke rasulilaay, kuy sëy du xaritoo ku sëyul. Loolu bañ koy wax d'accorduma ci woon, parce que wóor na Yàlla ñi nga xam ne sëyuñu yenn saa yi dañuy am xolu ki ñaan yii la ñuy kii. Yow da ngay sincère, ka ngay àndal du sincère. Te ka la ci gën a sincère nag mooy miir sedd yooyu noonu nga xam ne boo leen xoolee doo la ko foog. Ñooñ ñoo la mën a xët xët boo xamante ne doo jug abadan daay man. Dañ lay xët fa nga sëgg doo siggi. Xët bu métti, ndax xëtu bett lay doon, te ku la bett mën la. Yéen ngeen ne seen xel di du ngeen ci def ndox. Waa ay ca rek. Xarit buy ñëw di déjjati sa jëkkër, di ko wax ba wax ko lépp sa jëkkër. Yow daal sa xarit xam na sa jëkkër ba mel ni moom mooy sëy ak sa jëkkër, te yow yaay sëy. Mu ngi noonu, ay ca rek. Nage gi moom nee ngeen du ngeen ko bàyyi. Xarit, yow jugal ci lii, bu dee sa sëy bi ñor na la. Ah kay, loolu dinañ atu Fatiha nii laa koy. Très bien, c'est bien.
Inch'Allah. Merci beaucoup.
Waa kay, de rien. Segam Yàlla li mu li xam-xam bi mu ngi koy may ñi ko mën rek. Yàlla xam-xamam bi mu yor mu ngi koy may ñi ko mën rek. Xarit, Sénégal yëpp dina laay, bu jaree Guinée, bu jaree Casamance, bu jaree Mali, bu jaree Fuuta. Xarit fu laay la xanaa ñu damm samay tànk ba duma ko mën a def. Non, dinaa yónni sama benn rakk Fuuta, man ma dem Casamance, yónni keneen ki Guinée, ma yónni sama beneen mag bi fu ne dinaa fa délégué. Xaj yi ci kër gi ak muus yeeg ginaar yi yëpp dinaa leen délégué sëriñ. Yow dinañ la sot ba yow sax ci sa bopp. Sama jëkkër bu la bu déggatee sa tur sax foofu yëpp de nopp yeey tax. Man de ku ma bëgg a déjjati fii, loolu je le dis clairement, bii du yooyu de rey naa noonu, loolu duma ko ba jóg nga toog fii, kenn du fi toog. Xanaa man ma doyal. Allo?
Allô, Babesti.
Oui.
Ça va, tu vas bien?
Ça va et toi?
Man Babis daa am lu ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Man ak sama borom kër, comme ça bu ñu sëyee tey, bëgg sëy suba, man du ma am envie. Man daal damay bëgg su ma sëyee tey toog ay 4-5 jours soo nga sëyaat. Sinon rek su ma sëyee tey bëgg sëy suba du ma yëg benn bànneex. Ma doon laaj loolu ba xam c'est normal wala. Moom suba du ma am benn envie.
Waaw.
Si il faut que bu ma sëyee tey ma xaar ay 4-5 jours soo nga sëyaat. Loolu la laaj ba xam loolu c'est normal.
Waaw ma chérie, envie kay ku nekk ak sa envie ni muy ñëwee ma chérie. Bu dee yow sa envie 4-5 jours lay ñëw, wala une semaine, wala 2 mois lay ñëw, loolu yow la, c'est propre à toi-même. Jigéen ñi yamuñu comme góor ñi ni ñu yamulee. Am na góor yoo xam ne dañoo xër ci kaw lal, am na ñoo xam ne xëruñu. Jigéen ñi aussi c'est pareil. Ça m'étonne pas ma chérie, ça m'étonne pas. Xanaa yow laalante bi dafa saf.
Des fois dina metti, mais bu fekkee da ko dama kaa nam man ma am envie, du metti si man.
Bu fekkee?
Bu fekkee la ma naa ko bëgg am naa envie sëy.
Waaw.
Du metti si man.
Ah, loolu kay moo gën di. Ma ne ko man chaque jour dama leen di wax ne bu ngeen amul envie bu leen laalante, parce que loolu day andi saf-saf. Man yooyu ñu naan li ci l'islam sax nee nañ jigéen boo amul envie sax waroo interdire sa bopp sa jëkkër. Sa jëkkër bu amee sa envie danga ko war a jox sa bopp. Man loolu doxew ma noonu, wax dëgg Yàlla. Man bu ma amul envie doo ma teg loxo. Kon nag mënuma leen ñëw fii di leen wax ne man bu ma amul envie góor du ma teg loxo, ba pare ma ñëw naan leen joxe leen seen bopp par force. Day ridicule. Mu ne ndax xalaat na.
Su ma ko jëndee mu baax.
Ma chérie, question bu bête bi noo ko man may publicité dara nga ñëw ne ma xalaat nga ne bu ma ko jëndee, te yow nga dégg xel nga ma ne la lii pour lii la, nga xam ne lii moom mooy faj sa jàngoro, ma publicité ko fii def ko 10 milliards de vidéos, nga ñëw andil ma sa question bu bête bi naan ma ba xam bu ma ko jëlee dina baax. Du baax ma chérie, franchement. Non mais sérieusement, yow nit kii publicité nga dégg li mu wax ci kii bi yëpp, nga ñëw di ma laaj ba xam boo ko jëndee dina baax. Non mais tellement bête. Non mais